Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Mbokk yi, ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen comme ni leen koy toppale lépp loo xam te ni moom moo di actualité lu jëm ci làmb rek. Mbokk yi, ni leen ko toppal. Waaye Fallou Ndiaye moo ñu woo fële ci Arène nationale démb, mu nekk combat boo xam te ni nag combat l'espoir laa ko tuddee. Mu nekk ñaari xale yoo xam te ni ku ci nekk buy génn gox moo lay topp, ku ci nekk buy génn mbooloo moo lay topp. Rawatina Diop doo démb wanewaat na boppam ci li nga xam ne moom mooy fële ci Arène nationale. Mu doon daje nag Siteu bu Ngor. Combat bi bari woon coow lool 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 lool, foo ko natt weesu woon na ko. Commentaire yeeg naa leen ba mu daree bëre ba tey nag mu ngi doog a am combat bu meloon noonu démb ci coow li. Diop, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Makan, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di nuyu mbokk internet yëpp nag, presse bi ñëpp, su ma jumul fekkee TV ak Dakar Peuple, n'est-ce pas, ak Baol TV naar ñëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di am ci yéen contentement bu baax a baax a baax, tamit di tuubaat, di jégaluwaat si tardement bi bu baax. Maa ngi tuub, damaa rus sax barke Alxuraan, mais maa ngi jégalu bu baax.
Ñoo far.
Xam nga, mais ñun ñoo far, mbër yi ak presse bi ñoo far, xamante nañ. Mais nag di nuyuwaat waa Yëmbal, benn barak, Kër Massar, Malika, xam nga, ñàkk ñàkk rob, Tivaouane Peulh, Daara Cubu ba Boyax, xam nga, Caaroy, Samsam 1, Samsam 2, fépp supporter borom soow mi nekk rek, diaspora bi di bëggee Diop 2 rek. Diop 2 mu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ni kontaan nañ trop. Waaw, démb ku gis mobilisation bi Diop def, xam ni tey jii nii ñëpp jàppale nañ ko, muy autorité Yëmbal yeeg waa Yëmbal ñëpp, kontaan naa si ñëpp.
Jërëjëf. Nga bëre, ngay doon bëre combat bu bari coow, mais wala may dugg ci combat bi, ci préparation bi la may dugg, ndax ba xam préparation Siteu bu Ngor yomb na wala yombul?
Waaw, yomb na yombul, parce que làmb moom si combat boo jógee rek bi nga jëmaat mooy gën a métti, nga demaat mu gën a métti ba ci kaw. Moo tax des fois damay gëm benn affaire, li ma gëm mooy maanaam li tubaab bi ne xaw ma ku liggéey mooy fayeku, ku liggéeyul doo fayeku. Man loolu laa gëm, parce que xam naa ne man su ma liggéeyee rek incha Allah damay fayeku. Te man bu ma amee làmb dama jël samay propre moyen, lépp lu nga xam ne su ma ko defee rek am ndam, dama ko ciy def si wàllu mobilisation, préparation, entraînement, lépp, mystique ak lépp, lépp loo xamante ne man gëm naa ne lii su ma ci xaree sama tànk du bay tuuti rek, Yàlla suñu borom mën na maa may ndam, dama koy def.
Séance la Diop doon def?
Waaw, commencement bi man trois séances laa entraîné, mais bi combat bi gën a jege si ma wàññi deux ba un quoi, comme trois ngay jóge ba un, waaw.
Mais coow li nan nga ko doon déggee? Siteu bu Ngor, am na ci ñoo xam te ni yow lañ joxoon favori, mais am na ci ñoo xam te ni Siteu lañ joxe woon favori. Boo doon dégg coow li, nan la la doon def?
Non, coow li bëri woon na trop Makan, coow li bëri woon na trop. Waaw, des fois ñii pronostiqué jëm ni Siteu bu Ngor moo mun Diop 2, ñii pronostiqué ni Diop moo mun Siteu bu Ngor. Mais tamit làmb moom coow lay tàmbale, coow lay jeexee. Waaw, man Siteu bu Ngor mënu ma ko, ëpp ma ko doole. Xëy na nag Yàlla suñu borom ñaari nit ñu jëflante day xool ko ko saf mu jox ko ndam, moo ma xool jox ma ndam li, dañ koy santewaat Yàlla, di wax Siteu bu Ngor di courage, làmb noonu la, parce que xale la, mooy xale, mbooloo topp si ginnaaw, mbooloo topp sama ginnaaw, fu ñu daje day am coow, loolu force la, mënul ñàkk. Waaw, ñu nekk ay mbër yoo xamante ne naqara woon nañ dajale trop. Métti woon na trop, mais tamit lépp si jàmm la mujjee.
Ginnaaw bi nga xamee ne préparé ngeen, nga jëm Arène nationale, bi nga ñëwee gis mbooloo mi, jortu woon nga loolu, mbooloo mi la topp sa ginnaaw?
Wallaay njort naa sax lu ko raw, parce que Diop de chaque jour rek bu bëree la muy indi bu ñëwaat day lu ko raw. Waaw, mais loolu yëpp nag ci waa Yëmbal la rek, parce que bàyyi sa weewu tànk. Diop de mu naa ne Diop de international la, du waa Yëmbal kese mooy supporter, mais Yëmbal mooy base bi, Yëmbal mooy base bi.
Ñoom ñoo ci liggéey liggéey bu mucc ayib ak staffu Diop 2 bi ñëpp, maa leen nuyu au passage, parce que lépp ñoom la. Boo xoolee sama open press bi passé, nga xam ni kon ñun ñi ngi màgg ndànk-ndànk, ñi ngi màgg ci wàllum organisation, préparation combat ak lépp. Waaw, parce que nag boo jublee benn affaire yi tey, da nga see bëgg a suivre carrière bu baax, bëgg see nekk dara ëllëg, il faut ngay progresser di màgg ndànk-ndànk muy ci lépp nag. Waaw, te saa bi Yàlla suñu borom mu ngi suturaal quoi.
Ginnaaw bi nga ñëwee arène nationale, xëppoo soow mi, nga defaat benn innovation, yor joow. Daaw ñu ko gis bi nga yoree joow bi, xëppoo soow mi foofu, yëg-yëg bi lan la ak joow bi pour lan la?
Waaw, joow bi suñu adversaire, ku ne xam ne ni lébu la, di nuyu waale suñu mbokk lébu yëpp au passage, di leen jaajëfal, di leen wax ni bis la woon, Yàlla suñu borom def na bis bi jeex na, ñu ñëpp ay famille lañ ndax ñoo bokk Sénégal, dërëm gi génnul gaal gi. Siteu bu Ngor, ku ne xam ne ni lébu la, day joow ak day def lépp, te ñun Siteu bu Ngor xale la may xale, ñoo bëggoon mu neex rek, moo tax tey ñu dem li nga xam Siteu bu Ngor.
Woon wala li mu waroon a
Non, du tegtal, du tegtal de, du tegtal, parce que Siteu bu Ngor moom daa doon def benn photo jaraaf, ma jël photo def sama bopp. Mais loolu lépp dañuy neexal rek, dañoo bëggoon bis bi am visibilité, nit ñi mën ñu bàyyi xel, sénégalais yi mën a xam suñ capacité. Loolu dong lañ si jublu woon, te pour man réussir na. Waaw, loolu dong moo tax tey may bëre ak moom, jël joow, ku ne xam ne daaw ma def loolu, mais damay neexal. Man damaa bëgg làmb su ma ñëwee sax di innover, muy neex, nit ñi di si gis seen bopp, parce que man am na ñu may supporter, du nekkul li may dem di bëri ñoo tax ñu may supporter de. Innovation, ambiance, xam nga, mais loolu dafa neex si bëri daal pour man.
Ba pare rendre hommage Tyson, def nga ko sa bii passé, defaat ko bii, yëg-yëg bi lan la?
Mouhamed Ndao Tyson, démb mu naa ni midi la ma woo téléphone.
Tyson mel na.
Barke Rasulullah, sama statut ko lire démb di nga gis appel bi ma ko capturé sax, ndeysaan, dugalaat ko, parce que dafa am si man yëg-yëg, am si man cofeel, yéene ma tamit trop. Wallahi la azim, si lépp loo nga xamante ne dama si nekk suba ba ngoon, billaahi wallahi, mi ngi naa ma defeel nii, doxeel nii, jëfeel nii. Xam lu ma wax, damaa voyagé nii, mais sama voyagé woon dinaa def tout pour ñëw ba kër ga. Kon kilifa bu toll ni Mouhamed Ndao Tyson bu la waxee loolu tey yow war nga mën a am xadar ak jom ak fulla ak fayda ba nga xamante ba kenn du la fekk ci loo xam dañu ci xeebee. Waaw, moo tax nag lépp lu may nekk soo ba ngoon daal, mun naa ni dama si gën a góorgóorlu, parce que man carrière laay suivre, suivre ma ay bëre daan nii de. Carrière laay suivre. Carrière nag boo déggee koy suivre mooy maanaam dafa am plan de carrière, ñii laay bëreel, ñii laay nekk, lii laa fi laa bëgg a jugee, fee laa bëgg a dem. Waaw, parce que mbër noonu ngay doxee pour man. Waaw, te man nag gis naa ay grand yoo xamante ni képp ku nekk mbër di takk ngemb rek, soo xoolee si ñoom rek, bu fekkee bëgg nga réussir, war nga mën a jël si ñoom ay exemple. Man nag incha allahu rabbi, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, xale bu ndaw sax bu ma ëppalee 100 francs, dinaa ñëw si moom ni ko 100 francs yi da nga def ba am ko, mu expliqué ma, ma jéem a dem mën pour utal sama bopp. Ma ci tànk yooyu laa toll instant bi nii.
Sa relation ak Tyson, kan moo leen boole? Wala da nga ko def mu apprécier tous bi nga ko def moo tax, wala lan la? Seen relation fan la jógee?
Waaw, suñu relation, man maa bëgg Mouhamed Ndao Tyson. Dinaa man bu dee mbër rek, man benn mbër laa muy Balla Gaye 2 mooy sama mbër. Mais Mouhamed Ndao Tyson ay qualité am dama ko bëgg. Tey di ma nekk booy dama ko yàgg a fan. Mu dem ba nga xamante ni nekkatul si làmb. Si gars yi dégg nit ñi ba ko fàtte. Te Sénégal li may wax sa dur rek, nit bu koy rendre hommage da nga koy rendre hommage ci ba muy dund. Mais bul bàyyi ba mu dee nga na koy rendre hommage, du am sens. Waaw, man nag dama toog xalaat ni Mouhamed Ndao Tyson yàgg naa ko bëgg te référence la si làmb. Ma ñëw def sama slogan lam daan def, ma def ko. Ay nitam, ay xaritam ñi muy àndal di ma woo téléphone ni ma kilifa gi mu ngi may lijjantiloo sa numéro, mais am naa ko, dinaa ko jox tey, dina la woo. Wallaahi mu woo ma téléphone, ñu waxtaan plus de 30 minutes, mu gën maa yee, gën maa xamal bu baax a baax a baax, gën ma maanaam gën ma ñaax daal. Boobu ba tey dañuy déggante téléphone, dañuy déggante WhatsApp, di waxtaan si lu yaatoo yaatoo yaatu. Xam nga mu may teg si code daal. Kon loolu pour man fierté la, ndax nit boo ko bëggee mu yëg la, loolu baax na, ndax parce que bëgg yëg moo koy fay.
Ginnaaw bi nga xamee ne arbitre soufflé na, yéen a ngi ci préparation, yéen a ngi ci biir géew bi, arbitre ne pir ni Diop bëree, conseil la wala?
Non, wallaahi lazim, ba ma dalee takk ngeen dugg si géew ba léegi, suñ ko su musuma wax dafa lii wala dafa la. Xam lu may wax, su ma soxla le président danaa ma Diop teel nga toog say tànk, parce que ñoom ñoo ma yar, xam nañ li nekk si man, xam nañ sama capacité, la ma mën fuuf, ñoom xam nañ ko. Mais nag xam nga dañuy wàññi boo gis ci benn lay commencé. Xëy na nag làmb la, fii laa commencé di bëri rek, mais lu may gën a dem ñuy gën a xam Diop. Mais nit moom wax dëgg fa Yàlla, man su may ñëw sama initiative bopp laay indaale yoo xamante ni dama naan su arbitre ne prip lii laay def, te incha allah rabbi loolu du ma ci dellu ginnaaw. Su arbitre ne prip loolu laay appliqué, Yàlla may ma ndam, parce que dañu la Yàlla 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 bay sa tool. Waaw, damay bay sama tool la ba Yàlla ñëw.
Xalaatoon nga ne Siteu day song ci combat bi?
Non, préparé woon naa lépp, préparé woon naa lépp. Waaw, parce que nag xëy na dañoo xeex, mais préparé woon naa ni carrément Siteu mën na ma songu, te man nekk naa mbër boo xam song nañ ma ma daan.
Ma songu mbër daan ko. Kon tey ji man yooyu yëpp du sama problème si làmb, parce que Yàlla def na suturaal na ma, mën naa ko ba pare.
Mais bi songu daa mel ni da nga ko gis fi nga téye. Ñi ne ci Bi nga téye, ñi ne ci loxo bi nga
Non, loxo bi laa téye. Non, loolu mënoo ko téye, parce que loolu li ñu lii la. Comme moo loolu mi def si loxo mi, xam nga loolu mënoo si dugal sa loxo téye ko, mënul nekk, c'est impossible. Mais dañoo damante baaraam, ay baaraam dugg fii, samay baaraam dugg fii.
Nga téye.
Si noonu laa ko téyee.
Di dóor.
Waaw.
Muy song ci suuf ngay dóor.
Waaw.
Bi nga ko wëree, bi nga ko balee, da nga plaqué rek mu wan la ginnaaw daa mel ni.
Non, dama bi ma ko dóoree, maa xam ne boobu instant boobu jaxasoo na, esprit bi normal tout quoi. Mu yëkkati loxo, ma xam ne man carrément nekk moo dama koy plaqué, futti la quoi, dama ko doon futti. Léegi instant dama ko futti yokk ko. Léegi ni ma ko yokkee nag moo am doole. Moo tax mu xaw a daw tourné def trois appuis, arbitre di ñëw di atte, man bala maa bàyyi day leer nañ, ma yokk ko mu daanu benn yoon, mu jeex.
Waaw, bi arbitre di àtte, yow xam nga ne booba trois appuis la def.
Maa ngi seen tànk bi. Man bu rekat la, man mbër su ma la wëree ndomb rek, soo defee quatre appuis xam naa, soo deful quatre appuis xam naa. Te man li may bëre, man bugguma sax di bëri di daan ay mbër ay quatre appuis, wallaahi laazim bugguma ko. Man mbër damaa bëgg su ma lay daan daan la mu leer nañ nañ nañ. Te man sama 11 combats yëpp, Yàlla suñu borom suturaal na ma, amul benn décision arbitre, ay benn quatre appuis, ay daanu nag daanuwul amu fi. Yëpp Yàlla suñu borom dafa ma suturaal, ma daan leen carrément ba Sénégal ñëpp teg seen bët. Man damaa bëgg di loolu parce que man noonu laa jàngee bëre. Man ku ñëw suñu équipe di ma saan contact, yàgg maa xam ne man Yàlla baax na daal, mbër laa daal, mbër laa. Ñu xam ko mbër laa, ñu ñàkk koo xam mbër laa.
Bi nga jàppanteeg Siteu, sentir nga ci moom doole?
Non, entraîné na, wax dëgg fa Yàlla am na doole moom, macha Allah, entraîné na.
Ginnaaw naa fan la Diop jëm ci làmb tey? Ginnaaw bëre nga ak Siteu bu Ngor, mu nekkoon combat boo xam combat coow la, lancé nga sa défi, am nga 11 combat, 11 victoire. Fu Siteu jëm, fu Boy Diop jëm ci làmb?
Waaw, Boy Diop fu mu jëm mooy maanaam bëre ñi nga xam ne ñoo nekk si kanamam, parce que tey ji mënoo bëre ak say morom ba mu jeex si làmb, mënul ne. Waaw, da ngay bëre ñii, ñii bëre ñee, ñee bëre ñee. Mais moom daal, incha Allah, sama prochaine sortie su ma koy gënaat, incha Allah rabbi, bëgg naa mu nekk combat bu baax a baax a baax baax boo xamante ni sama grand la, mooy ma chance ma bëre ak moom.
Ah, grand yi daal nga bëgg. Gaa yi ngi wax nag ci combat soog yi, ay Talfa.
Waaw, yooyu yëpp ay combat la.
Ay Liss Ndiago.
Yooyu yëpp ay combat la, parce que man xale laa, damaa nekk si làmb. Bu xool saison daaw, saison 2023 bi, 3 combats, 4 combats, 4 victoires def si benn saison. Te instant su ma progressé di bëri 2 combats rek, kon xam nga ni maa ngi teg étape par étape. Te heure boo dem ba bëri saison ñaari combat rek wala benn combat rek, làmb bàyyi na la xel. Voilà, kon tamit damay santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Fin saison bi su ma si amee combat bu normal sax, incha Allah rek mu bëre.
Amateur yu bëri wala nitu làmb yu bëri ñuy dégg ñaari mbër ba ñetti mbër, ñu ne Diop 2 Talfa, ñu ne Diop 2 Mor Kankang, ñu ne Diop 2 Liss Ndiago, yooyu yëpp ban moo ci gënal Diop 2?
Non, Diop 2 dafa am staff. Li ma lay wax sànq rek, man carrière laay suivre, suivre ma ay bëre daan kii, bëre daan kii. Carrière nag ku koy suivre da nga am ay borom xam-xam yoo xam dañuy nekk sa wet, am ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci làmb bu baax a baax a baax a baax. Man damay toog bañ ne ma Diop, adversaire sangam lañ bëgg nga bëreel. Parce que yaa ngi dégg, man ñooñu bu ñu waxee amatuma lenn loo xam dama ko expliqué, damay dem entraîné, dañuy fas yéene bëre ak moom. Ku mu ci mën a doon nag, samay staff bu ñu d'accord, incha Allah rabbi dinaa jël sa avance, dinaa bëre ak yow bu neexee Yàlla.
Ñu laaj ko Diop 2 Talfa, Diop 2 Mor Kankang, mu ne Diop 2 waragul jël, teel na ci moom. Lan la Boucher gis ba ne teel nañ ci moom? Waxi Boucher boobu noo ko gisee?
Émission bi seetaan naa ko démb. Boucher maa ngi koy nuyuwaale au passage, moom nit ku baax la vraiment. Mais pronostic nag, ku nekk ak ni ngay analyser, ku nekk ak ni ngay waxee. Waaw, xëy na man bëriwuma si làmb pour dellu ginnaaw tamit day leer, ndax millions yi boo ci bëggee faa nga ñemee lu métti. Te man bëriwuma làmb pour dellu ginnaaw. Man su ma mën a daan Liss Ndiago, su ma mën a daan Talfa, su ma mën a daan Mor Kankang, lu may def si làmb damay bàyyi bëri dem xool leneen, parce que ñoo ñu leen gën a métti ñoo ne ci kanam, ñu leen gën a diis ñoo ne ci kanam. Su ma leen mënta daan daal, damay bàyyi bëri. Voilà, kon man noonu laa ko gisee. Man mën naa, man maanaam man xam naa sama bopp, ñi ma nekkal xam nañ ma sama capacité bu ma doon barke yonente Yàlla moo xam ne waneegu ma dara ci làmb. Man xam naa sama bopp bu baax, mais xëy na nit ñi combat yi lay gis ngay bëree, ñoom si yooyu la ñuy calculer. Du foofu de, man sama esprit de combat dépassé na comme ay combat yi yëpp. Mais Yàlla baax na nag. Li may wax léegi, wàññi boo gis si benn lay commencé. Ketchup li mu wax noonu am na ci plein droit, mais man xam naa sama bopp, man xam naa ne jàmbaar laa, xam naa ne ñooñu mun naa daan sax ñu leen supérieur si làmb.
Macha Allah, lamb ji jeex, ñu seetaan sunu confrère Modou Anta Gaston Production, mu doon wax ci combat bi ba wax di la conseiller ci sa côté li nga xamante ni mooy avenir, ne Diop doon na bàyyi xel ci avenir am, na moytu xale jigéen ñi, wax lu baree bari.
Xam ni dafa war a am kër, génn ci ay location ak affaire yooyu. Diop de mi ngi bàyyi xel ci loolu ak ba mu seetaanee Modou Anta mu wax loolu, ban yëg-yëg la ci am?
Waaw, Modou Anta lu may def lu dul ko nuyu au passage, moog Lambaloog. Lambaloog sama grand la, sama père la, moom père rek laa koy woowee. Di ko nuyuwaale au passage Modou Anta, taalibe sëñ Saliou bi. Xam nga conseil yëpp dem dama ñëw seetaan ko ba mu jeex, mais li mu wax noonu lépp téere la. Waaw, parce que ndaw nag moom boo nekkee ndaw am ab dëkk nekk sa ginnaaw, soo jugee ñu jug, da nga war a moytu yu bëri, da nga war a bàyyi yu bëri. Waaw, comme li ma wax rek, man carrière laay suivre. Tey man Modou Anta chaque jour li mu wax si biir interview bi, nee na man dëgg moo tax ñu bëri di ma bàyyi, wala ñu bëri di ma faale, wala ñu bëri di ma xas, mais donte dañ lay rey sax, waxal dëgg, parce que nit wet ci sa dëgg moo gën wet ci leneen. Waaw, kon tamit dañ koy ñaaxaat di ko wax dégg nañ la bu baax a baax a baax Modou Anta, li nga wax noonu lépp ay ngëneel la, ay njëriñ la, ay njëriñ la. Waaw, te moom xamante nañ bu baax a baax a baax, parce que depuis ma nekk booy ba tey, parce que depuis ma nekk booy ba tey maa ngi moom la. Waaw, xëy na nag jëfalugu ma ko dara wala waneegu ma ko dara, mais am nañ xol bi, am nañ yéene bi, te incha Allah li si kanam rawul bët diñ ko kontaane, di ko wax dégg nañ wax bu baax, te bu neexee Yàlla dinañ ko jëfe, dinañ ko utiliser bu baax a baax, te xam naa ne ay njëriñ dong la. Lambaloog nuyu nañ ko. Waaw, li may wax sànq rek, nee naa leen Diop 2 Yàlla daf ko boole ak Fallou Ndiaye ñuy liggéey. Fallou Ndiaye ba muy dagg licence am du Diop 2 moo tax mu dagg ko, ndax Diop 2 yoru wërsëgu Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye yoru wërsëgu Diop 2. Diop 2 ba muy ut licence du Fallou Ndiaye moo taxoon mu ut licence. Si gaa ngi dégg? Kon tey bu ma Yàlla booleeg may liggéey ak Fallou Ndiaye, mu si gis boppam, ma ci gis sama bopp, ah dañ koy sant Yàlla. Mais man Diop 2 new ma fenn laa far wala new ma fenn, parce que ñëpp dañuy liggéey. Fallou day liggéey, mooy liggéey, Yàlla moo nu boole. Mais tamit bu Yàlla nee Fallou Ndiaye moo may tëgg, Fallou moo may tëgg. Su Yàlla nee keneen moo may tëgg, keneen moo may tëgg. Mais tëjalu ma kenn portam sama porte. Waaw, tëjalu ma kenn sama porte. Képp koo xamante ni soxla nga Diop 2, ah mun nga waxtaan ak Diop 2. Diop 2 am na staff, am na famille, am na ñoo xamante ne war nañu mën a waxtaan ak ñoom. Waaw.
Diggante fi may tëjee mooy diggante Diop 2 ak Ngoru Malika yi, ndax ma démb ñoom général ak ñoom Bulldozer rek ñëpp dañu kontaan, yëg-yëg boo xam te ni yéene la, boo xoolee ni ñuy defee nga xam ne ñii dañ la yéene sa diggante ak ñoom.
Makan da nga ma posé question bu ma neex, billaahi wallaahi, ndax démb ko xool sama mag Aline Sey, général Malika, sama mag Bulldozer, ay armée booy Malika, xam nga maanaam mbaru yëmbal yi man dañ maa bëggal seen bopp te Yàlla rek tax. Wallaahi lazim, te mun naa ni sax du ñoom kese, du ñoom kese. Man am na ay mbër yu mag yoo xam dañuy takk ngemb si biir làmb. Wallaahi lazim, dañ maa maanaam ñoom dañ maa bëggal seen bopp te Yàlla rek tax. Xam nga kon man du ma def loolu di leen ñaanalaat Yàlla suñu borom, Yàlla dafa leen tawféex, di leen ñaanal ñi si am combat ñëpp. Armée Yàlla may ko ndam, Zé Yàlla may ko combat, ay Bulldozer ñëpp ñu am si ay ndam. Mbër yëmbal yi nga xam dañoo perte, muy ku si mel ni Rëm Taaliba Bamba, ñu ngi koy wax di courage, Bouba ñu ngi koy wax di courage, Caatu Lakale di courage, Baye Ndiassé, xam nga ñëpp, parce que laa mënoon la da ngay ut sa morom di ut si rek. Yàlla mooy xool ku ko saf mu jox ko ndam. Bu leen Yàlla xañee dañ koy nangu te xam ne Yàlla mënoo la leen may tamit xañ seen morom. Di leen wax ne nag képp koo xamante ni rek yaa ngi safoo Diop 2 di ndamoo Diop 2, Diop 2 amul sa fay. Yàlla moo mën a fay ñëpp, moo yor fayum ñëpp, Yàlla na ma Yàlla fayal ñëpp. Bëgg naa si ñëpp nag.
Diggante waa kër Fallaye.
Waaw, ñoom sa digganteeg waa kër.
Waa kër Fallaye.
Waaw, man Ama Baldé sama mag la. Wallaahi la azim, ku gis démb rek sama tiset la defar sol ko Ama Baldé. Kon xam nga loolu nag nekk na loo xamante ni fierté la, te man maa nekkoon booy bu ndaw di defar ay tiset Ama Baldé di ko sol di dem ci làmbam. Tey ma dem ba Yàlla suñu borom suturaal ma, Ama Baldé di sol sama tiset, fier ci nag. Kon loolu waaw, loolu nekk na loo xamante ni tey jii lu rafet la. Tey dip ma nekk booy ba tey maa ngi moom day rafet. Kon man rus naa tur naa damay bëreeg deretam. Jacob Baldé bërki démb dégg nga mu génne lu wax, dafa wax sama lu rafet. Mais ñoom man Pokola ba ñëwee suma làmb ji dafa ma woo, wallaahi laa sim jël kër démb woo ma conseil ma ci làmb ji, barke alxuraanu karim A ba Z, wallaahi laa azim.
Gars yi yëpp doo
Kon man làmb mënoo bëreeg ñëpp rek, li may wax da ngay bëreeg ñii, ñii bëreeg ñii rek. Waaw, man moom waa kër googu moom bu nekkee làmb mooy boole ñoom, ma xam ne du ma bëreeg si àdduna.
Ndeysaan, ana lan ngay tàggoo, kàddu gu mucc?
Waaw, kàddu gu mujj mooy di ñaanal ñëpp jàmm rek, di nuyu diaspora bi, ku ci mel ni maam Thierno borom Bologna, Maam Abdou borom États-Unis, Baye Sall sama mag sama xarit l'international borom États-Unis, xam nga Pino sama xarit. Baye Sall wéetal na ma, mais jooy ma dara, moo ko mu ngi fi, moo ko mu ngi fi, Aline mu ngi fi, Kalaaw mu ngi fi, yenn gars yi ñëpp ñu ngi gérer ñoom iso, xam nga billaay wallaay ñoom dañ siy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu Axma ñaa xarañ loo, maa ngi koy nuyu, sama xarit la, sama doom Yàlla. Waaw, di nuyu nag buur sama xarit Doga Fay, xam nga boo limee damay jum. Ngunda Aziko tamit borom Aziko yi, sama mama Fatou Kiné Diop aw ma fayam, mouvement ane taxawu yëmbal, maa ngi koy sant di ko gërëm, moo ak doomam Fama Sow, aw ma seen fay. Waa Caaroy tamit maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, Géejawaay cat ba cat, xam nga Chauffeuru camion yi, chauffeuru Njaga Njaay yi, dawal ko sareet yi, ma fi yaa jakarta yi, ñëpp ama seen fay. Booy bi nag sama artiste la, damaa bëgg nga may ko mu am lu mu laal tuuti. Ñëwal nii.
Waliyaane waliyaano kuy doonu ma Samba Jeey guy galis na e Boy Diop da Boy Diop ey taalibe Serigne Babacar Sy Malick bëgg rek dara man aram loo mam kumba caam bëggu penda Fatim Penda ma de bëgg naa la Boy Diop ey ay man de subu naa la sa yaay da la ñaanal sa kër baay mi doo fi ñaaw Boy Diop ne yisaane waaw bokkum yaay général Malick Boy Diop man de bëgg naa la, man de bëgg naa la Boy Diop waliyaani waliyaano kuy doonu ma Samba Jeey guy galis na yal na la Yàlla defal jàmm Boy Diop, Boy Diop, Boy Diop, Boy Diop de waay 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 ah waliyaan mbër nga dangay daan yal na la Yàlla jàppale sa mama jee yow laay woo dundal ba sey may di pawaane Boy Diop daf may béggee waay.
Ndeysaan, jërëjëf, merci Amadou, kontaan bu baax a baax. Non, kontaan naa. Yëmbal, yëmbal am na lépp. Di nuyu waale jili sama xarit, moom tamit artiste la, magu booy bi la. Ah ndax fii moom lu yëngalu la rek la ko yëngal moo ko ëpp doole. Moom moo sàmm tamit sama artiste, Malick borom marché bi sama artiste. Man damaa bëri artiste. Barke Alxuraanu Karim. Malick waaw, di nuyu Njoogu Mbay sama mag tamit sama artiste. Ama yëmbal daal am na lépp daal. Di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di nuyu sama waa dëkk, waa Ngéej Fall, waa Louga, ñàmbur ñàmbur yi yëpp. Gis naa seen tawaay si combat bi. Di nuyu waa Njéey, sëñ Bas bu Njéey, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko wax tamit ñu ngi lay kontaane, amuñ sa fay. Gis nañ ñu ko jàppee ci làmb ji bu baax a baax a baax. Ñàmbur ñàmbur yëpp daal, fu ñàmbur ñàmbur nekk rek, Diop de mu ngi lay safoo di la ndamoo. Di nuyu tamit presse bi ñëpp, maa ngi leen nuyu, ama seen fay, di leen jégal waa tamit encore une fois. Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Jàmm si yéen.